Salaamaaleykum mbokk yu ñuy bàyyi xel ci Dakar Live TV, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp suñu site bi le di Dakar Live TV. Ñu ñëwati ci seen beneen xew-xew du jour, di ko dooree ak propagation du coronavirus ci àddina, nekk loo xamante ne ni actualité la file ci réewum Sénégal. Loolee sabab benn journaux mënatul génn wax ci leneen lu dul bile feebar di Covid 19. Ba tax na Sénégal enregistré na ni ki tey lu toll ci 14 nouveaux cas, dont 11 importés, 2 cas suivis et 1 cas communautaire. Le Sénégal compte actuellement 119 cas, 11 guéris et 108 sous traitement. Ñu ñaan Yàlla rek bi le feebar yem fi, cas yi nga xamante ne ni ñoo ngi gën a yokku yem ci 118 cas yi nga xamante ne ni ñoo nekk sous traitement. Ginnaaw loolu, dañuy wax ci kawteef bi am fële ca Mali, nga xam ne benn opposant moo disparaître te garde du corps bi mu doon àndal dañoo fekk ñu rey ko. Moom opposant bi sax moo ngi woyoo ci turu Soumaïla Cissé. Looloo jaaxal askan wu Mali yépp, ndax li leen ëlëm moo di ndax opposant boobu dafa génn àddina am déet. Lu ci mënti am, ñu ngi topp bile information nga xamante ne nii am na fële ca Mali, te Tribune yéenekaay daal di ko xëyee ci xëtam bu njëkk. Ginnaaw loolu, ci Tribune yéenekaay laay desandil ba tey, ndax docteur Raoult, ñu bëri gën ko xam ci Didier Raoult, remède bi nga xamante ne nii digle na ko ci bile pandémie du Covid 19, ba tax na la France digle prescription chloroquine ngir fajee ko malaat yi nga xamante ne ni dañoo tëdd ci bile pandémie. Moom nag Didier Raoult sax ñuy dégg li nga xamante ne ni moo di Nivaquine file ci réewum Sénégal day faj bile feebar, te moom moo indi boobee remède. Fi mu toll nii nag, plainte contre X la jébbal nit ñi nga xamante ne ni dañ koy menacer ci démarche yi muy def ci bile feebar nga xamante ne ni moo lëmbee àddina wërngal këpp. Moom sax muy xamle ne depuis 1er mars ci 22h30 bu mu jotee la commencé jot ay message de menace, te ba tey ji moo ngi wëy di jot ay message yoo xamante ne nii dara waralu ko lu dul remède yi nga xamante ne nii mu ngi koy jox bile feebar di Covid 19, ci jamono boo xamante ne nii ñëpp dañ koo waroon féliciter ci investigation yu am solo yi muy def ci lutte contre Covid 19 bi nga xamante ne nii moo lëmbee àddina wërngal këpp. Ginnaaw loolu, ñu wax ci 236 détenus yi président de la République gracier. Ci fàttali, sa 4 avril bu daan ñëw rek, suñu njiitum réew da daan bàyyi ay nit yoo xamante ne nii caabi daf leen féete woon ginnaaw, moo xam nag n'importe quel délit bi nga def ba dugg foofee ca prison ba. Waaye bi la yoon, li jaaxal nit ñi moo di lim bu takku bi nga xamante ne ni président de la République gracier na leen, mu doon nag lim bu remarquable. Li nga xamante ne ni moo ko sabab du lenn lu dul coronavirus bi nga xamante ne ni moo lëmbee àddina wërngal këpp te bàyyiwul benn lieu boo xamante ne nii rek ay nit dañ fay dajaloo. Mu doon nag lu jaar yoon mu def ko moom mi di président de la République. Ñuy ñaanal ñooñee nga xamante ne nii caabi daf leen féete woon ginnaaw, li leen yóbbu woon foofee Yàlla bu mu leen fa delloo waate kenn koo xamante ne ni jotoo faa jaar rek, yal na la umpu lii di prison. Ba tey ci suñu xew-xew du jour, dañuy wax ci suñu nit ñu siw ñi nga xamante ne nii caabi daf leen féetee ginnaaw récemment, ku si mel ni Bougazelli mi nga xamante ne nii dañ ko doon toppee mbirum faux billet, Djidiack Diouf ñu ko doon toppee trafic de faux passeport, ki nga xamante ne ni moo di Diop Iseg, détournement de mineur suivi de grossesse. Mu mel ni seeni procès taxawagul jamono ji, ndax bépp audience boo xamante ne ni waroon na am ci tribunal ba, dañu ko reporté ba nouvel ordre. Li ko waral nag du lenn lu dul coronavirus bi nga xamante ne ni moo lëmbee àddina wërngal këpp, tere fa nag lépp loo xamante ne ni ay dugg ak génn la, maanaam ay visite yoo xamante ne ñoom ñilee daan nañ ko am foofee ñu nekk. Loolee nag moo waral journal bi di laaj di ñu xamal ne seeni yaakaar tas na, ndax ñoom ñilee amaguñu procès. Ñoom ñilee bokk nañ ci ñiy ñaan bile feebar gaaw fee jugee ndax ñu mën a am procès suñu nit ñu siw ñooñu nga xamante ne ni caabi daf leen féetee woon ginnaaw, ku si mel ni Bougazelli, Diop Iseg ak ki nga xamante ne ni moo di Djidiack Diouf. Ginnaaw suñu nit ñu siw ñi nga xamante ne nii caabi daf leen féetee ginnaaw bi la yoon, ci keneen koo xamante ne nit ku siw la di wuyoo ci turu Mame Gor Diazaka la ñuy wax, ndax moom dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moromu artistam yi nga xamante ne nii dañuy woy bi le feebar nga xamante ne moo lëmbee àddina di Covid 19. Muy xamle ne képp koo xamante ne nii génnee nga son ci bile épidémie rek, yoon daf laa war a oo daal di laa teg loxo, ndax li nga xamante ne nii moo di bile feebar lu bon la, te lu bon kenn waru koo wëy. Moom mi le Mame Gor Diazaka Mu koy xamle mu mel ni ki nga xamante ne ni moo di Titi Wally Ballago Seck ba si rappeur bii di Dip Doundou Guiss ak ñeneen ñi nga xamante ne ni def nañ li ni mel, dañoo war a uyu ji yoon ci gis-gis Mame Gor Diazaka mi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moroomu artiste am yi nga xamante ne ni dañuy woy bi lee feebar di Covid 19, ginnaaw bi nga xamee ni moom demoon na uyu ji ci feebar bi la di Covid 19. Ginnaaw loolu, suñu xew-xew du jour tey dinañ ko ndar keppe ak couvre-feu bi nga xamante ne ni oote nañ ko ci territoire national bi yëpp. Mu doon nag loo xamante ne ni am na ñenn ci askan wi ñu mu arrangé, mu nekk femme au foyer yi nga xamante ne nii seeni jëkkër balaa ñu daan wàcc rek da daan guddi, pour ñu teg leen gët rek da daan guddi ba guddi gi xaaj, ñenn ñi sax ñuy doog a gis seeni jëkkër. Waaye fi mu toll nuy balaa 20 heures di jot ñu ñëw passer du temps avec seen famille. Mu doon loo xamante ne ni nag couvre-feu bi moo ko sabab te femme au foyer yi di ko rafetlu. Ñeneen ñi nga xamante ne nii nag rafetlu wuñu bile couvre-feu moo di maîtresse yi nga xamante ne nii dañ daan wàcc jaar si ñoom, te fi mu toll nii gisatuñu kenn. Mu mel ni li àddina li ñuy wax rek, àddina ñaar la: bu ñenn ñi di teg baas ngir dëj, ñenn ñi si des ñu ngi teg seena musique ak i chaise ngir ngénte. Moo ngi noonu, suñu xew-xew du jour tey fii lañ koy yemalee, di leen wax ne mbokk yi jàmm ak jàmm. Ki nekkoon ci waxukaay gi Njéeme Ndaw.